نويت إحياء علوم الدين لوجه هاد بالنبي يهديني.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Arrabitatul xadimiyatu lil baaxisiina wa daarisiin, di kuréel guy liggéeyal Cheikhul Xadim ci xam-xam, ñoo leen di yëgal seen fukkeelu téere bi ñuy génne, mu tudd Diiwaanu Saadaatil Muridin fii am daaxi xayril mursalin, di téere boo xam ne dañu cee dajale lenn ci xasiday Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ay xasida yoo xam ne sëriñ bi da ciy deeyaale ak suñu boroom ak di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Téere bi nag mën na 530 ci ay xët. Képp ku ci bëgg mën naa dem ci barab yi ñu wecc ko ay téere ci biir réew mi, ñu koy wecc ko 7000 francs. Képp ku ci bëgg ay leeralit mën naa woote ci numéro yooyu ngeen di seen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sa benn kaasub kafe daa dàq ab commissaire akub commandant nga kay follee ka sànk ka tëj. Sa benn kaasub kafe daa dàq ab commissaire akub commandant nga kay follee ka sànk ka tëj. Sa wenn lor woone tëf nit benn rekk a fi daa booley lor ak tawat ak aajoo ki ragg di faj.
Groupe Asna Khadim di kër gu yëngu ci mbindum alquranul karim ak xasida, ci mbindum rafet te wow ak mool yu taaru, moo leen di jaajëfal ci safoo gi ngeen ko safoo si wàllub liggéeyam. Groupe Asna Khadim indil na leen mbokk yi lépp luy tax seen wàccaay gën a yëwan ci bagage yu murite loolu, lépp luy xeetu accessoire indil na leen ko, ay jàllaabi, maxana, kurus, maxtumi, sijaada, dal, kaala, kolu soxna yi, marakis zamzam, der, sang ak mboolem xeeti bagage. Am na fi mbokk yi kees yi ngeen mën a denc seen kaamil alquran wala xasida. Groupe Asna Khadim indi na leen tamit ay tableau xasida yu rafet ngir taaral seeni barab. Ba tey yemb na fi kaamil alquran ci mbind ak mool yu wuute. Bu ngeen ñëwee fii si groupe Asna Khadim, am na ay dool xasida yu bari lool te wuute. Ngir nag ngeen mën a jot ci liggéeyu groupe Asna Khadim, fekk leen ñu Touba, ñoo ngi si xayra, jàkkaarloo kër Serigne Modou Bousso Dieng, wala nga woote si 76 128 28 28, 77 244 19 19. Bu dee Dakar, Grand Yoff, HLM, Padois, garage Al Azhar Serigne Mourtada, si wetu daaray Serigne Fallou Chouaïbou, wala ngeen woote si 77 070 88 43, 77 844 17 44. Groupe Asna Khadim di leen di ñaanal jàmm ak xéwal.
Les éditions Darul Himma, les éditions Darul Himma ñoo leen di présenter seen collection bu bees 2021 2022 ci ay xasaayid. Mooli Daarul Himma nag ay xasaayid la yu ñu bind ci couleuru mbind mu rafet, ñu topp ko ba mu wow, ñu soog koo mool mool bu mucc ayib. Kilifa yu bari xasiday Daarul Himma lañu taamu, ba ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Muntaqal Bachir Mbakke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Bokk na ci collection bu yees bi Majmua 8, def neuf xasaayid di jëzbu, mawaahibu, muqaddimaat, sindiidi, tuxfatu ak yeneen. Majmua 10 def jaalibatul maraaxib, mafatixul bishri, taysirul asir ak wakaana xaqan. Majmua 11 def nuuru daarayni ci benn téere wala juróom ñaari xaaj. Mooli téere yu beru itam am nañu ci lu takku, lu ci demee ni jaalibatul maraaxib, mafatixul bishri, wakaana xaqan, mawaahibu naafi, ahmadu morniyan, ikfini, rumna, sindiidi, tuxfatu ak yeneen. Sunu xasaayid yi di ngeen ko fekk ci maktab yi ak librairie yi, rawatina sunu barab yi: librairie Bëgg Touba, jàkkaarloo ak juma Masalikul Jinaan. Seen numéro de téléphone di 78 184 45 45. Ca Géejawaay, librairie Bëgg Touba, marché Njaareem. Ca Touba, librairie Bëgg Touba, Daarul Mannaan. Seen numéro de téléphone di 78 123 66 97 wala 76 128 55 84, wala ci sunu librairie mobile yi. Ku bëgg a jokkoo ak ñun, wooteel ci 78 184 44 44 wala nga woote ci 78 184 45 45. Daarul Himma, mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu.